Waaw, Sëñ Fallu tarbiya 12 ans la fa def, waaye la doon ci loolu rek mooy posté ba mu njàmbaaram. Ba tey donga Sëñ Fallu yaa ngi fi, mi ngi fi jóge 2024 bi rek, ci décembre la fi jóge, le 21 décembre. Danaan def booba bu ñuy bay dañuy dagg sas. Sas yi dana toll noo xam si kenn du ko mën a misaal, waaye bu ñu daggee sas yi mooy njëkk, mooy dagg sas yi jël joxe ñu jël, bu bayee mooy njëkk. Ñenn ñi dañuy yendu, ñu dem ba ci yàgg am ñu ne day njëkk a jël, muy jël yu ndaw yi, day jël yu ndaw yi muy mujj a jël. Bu ñu daggee sas yi mu mujj a jël, terewul mooy njëkk. Mujj gi nag suñu ne kii li njuuma la, di tuddi njuuma, nga xam ne adam mel na am lu ko bay la, ndax moom nee na mu ci moom ne ma musuma yendal aw sas, dama daan koy bay si yelwaan si Tuubaa, dellu dimbali samay xarit.